Bismil ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw. Uqal bukaa wala saddaati maay bëgga way tey jii ma way fi sangub góor ñépp yàllaaw. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña gën ñi ñépp yàllaaw. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña gën ñi ñépp yàllaaw. Ku mel ni ma musu fi am, ku dootu fi am te dootu am fii ci duniyaa, wóor na Yàlla.
Asalaamaaleykum yéen mbokk taalibe yi ñuy teewlu fii si réew mi ak biti réew mi, ñoo ngi leen jaajëfal saa su nekk si ànd bi ngeen ànd ak ñun di teewlu seen télé Mafatihul Bichri TV, di télé bi nga xam dafa nekk si lépp luy tey waa kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen xamal ni seen spécial entretien ak Serigne Alhaji Ndiaye mi nga xamante ne Serigne daara la, di gëstukat bu mag si yoonu murit, ba pare bokk si commission culturelle Magalu Kazu Rajab. Waaye mën nañu wax sax loolu moom beneen pàcc la, wante tey toog suñ jotaay bi ñu jotaay ak moom, dañoo bëgg waxtaan ak moom si benn livre bu am solo bu mu bind. Xam naa sax bu ñu demee ba ci biir incha allah dina am lu bay lu mu incha allah. Sëñ Alaaji, ginnaaw bi la nuyoo ba pare ba noppi, gis nañ bind nga benn livre bu am solo, bëggoon nañu xam turu livre bi nan la ak la moo sabab bindub livre bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant ci seen yittewoo gu ngeen yittewoo lépp loo xam ne day nekk njariñul mbokk jullit yi, ngeen di ci góorgóorlu ngir mu tasaaroo. Ginnaaw loolu nag, laaj bi nga xam ne laaj nga ko, muy téere boobu nga xam ne dañ ci doon jéemantu di nab nabi di ko doon ko jéem a bind, mi ngi tudd awaamilu tanchitil mutaallim li xifdi kitaabillahi al mun'im. Loolu mooy lan? Mooy jumtukaay yu ñuy jëfandikoo ngir sawarloo xale bi jàng ngir mu mokkal alxuraan. Maanaam loolu mooy lan? Mooy li ñuy jublu daal mooy fexe ba xale bi bëggal boppam alxuraan bi, bëggal boppam njàng mi, ci lu dul nga teg ko fitna ci tëj ko ci barab, wala nga teg ko fitna ci ay duma, wala nga teg ko fitna ci jéng, wala nga teg ko fitna ci di ko xasak yeneen ak yeneen. Waaye fexe ba jëfandikoo jumtukaay yi ngir motiver xale bi ngir mu bëggal boppam alxuraan ji. Loolu moom mooy titre li nga xam ne moom mooy téere bi. Ñu ngi ko bindoon 2007. 2007 la sotti woon ba léegi. Boobu ba léegi it mi ngi nekkoon ci loxoy borom xam-xam yi nga xam ne yu wuute lañ ca, rawatina ñi nga xam ne seenu xam-xam ci fànn ji la jëm, muy jàng alxuraan ak jàngale ko. Bi ñu ko boobu ba léegi ñu ngi nekk seen loxo, ñu koy jàng di ko liir, waaye bi ñu ko liiree ba noppi bind nañ ci ay taqaarir, maanaam bind ci luy wane ne jàng nañ ko, gis nañ ne téere bi am na njëriñ, daa war a tasaaroo, sëñ daara dañ ko war a am, képp ku jàngal da nga ko war a am, rawatina sëñ daara. Loolu ñu bari def nañ ko ci. Man si jiital ku mel ne sëriñ Mamour Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal en tant que jàngalekat di jàngale xam-xam ba fii ñu toog, maa ne moom mooy liggéeyam, di nituk alxuraan, di doomi sëriñ Falilu. Waaye beneen mbir mi it mooy moom la sëriñ Sidi Muxtaar dénk lépp lu jëm ci wàllu njàng ci dëkk bi, ci yoonu murid bépp. Bind na ci wax lu mel noonu, muy yittewoo goo xam ne téere bi am na ko solo, soññi mbokk sëñ daara ñu am ko. Sëriñ Abdoul Aziz Touré bu Faas moom it noonu, ko xam daara yi Faas xam ne ay jàmbaar lañ, seen ko xam-xam ko, moom it bind na ci lu mel noonu ngir sàkku sëñ daara yi xam ko en tant que moom it jàngalekat ak lépp, waaye en tant que vice président bu Rabitatul Madaris Qur'aan fi Sénégal, muy Ligue des écoles coraniques du Sénégal. Sëriñ Mokhtar Narlo bu Kokki Moom it en tant que daara Kokki, ku ne xam na kenn du wax si daara Sénégal ci tuddoo Kokki, moom it bind na ci lu mel noonu ginnaaw bi mu ko liiree ba noppi. Serigne Moustapha Diop Ndar en tant que secrétaire général bu Rabita bi bind na ci lu mel noonu. Serigne Tahir Fall en tant que président bi nga xam ne moom mooy boole union des associations des écoles coraniques du Sénégal, muy Ittihad al Jamiat Madaris al Quran fi Sénégal, bind na ci lu mel noonu. Ñu bari waaye ñooñu mënees nañu ci cité. Serigne Cheikh Mbacke Niang en tant que inspecteur bu région Diourbel ci arab bind na ci lu mel noonu. Serigne Cheikh Abdou Road mi nga xam ne moo ko doon topp, ñu ko sant bu baax a baax, sonn ci loolu wax dëgg yàlla, moom moo def taqdim bi, alhamdulilah. Ñu ihdaale ko it, ñu déjee ko sunu wajur Serigne Cheikh Ndindi Ndiaye mi nga xam ne moo ñu yar, moo ñu taxawu ba lii lépp sonn ci ñun lool, lii lépp am. Serigne Daal Ndiaye mi nga xam ne moo ñu doon jàngal, jaar nañ ci loxo mu jàngal ñu alxuraan ba noppi moo ñu yar, muy suñu royukaay ci wàllu googu, moom lañ ko déjële. Livre bi kon buñ ko doon tënk loolu la, xëy na bu ñëwee nag ñu doog a laaj li livre bi làmboo incha allah.
Jërëjëf sëñ Alaaj si leeral gu am solo googee ak kilifa nga maam jot nañoo topp livre bi. Te bu ma déggee sa wax nee nga 2007 maam la ñu bind livre bi, maam mën nañu wax 8 at a ngi livre bi taxaw, waaye daa amoon ay kilifa yu ko topp. Man bëggoon nañ xam tamit livre bi si boppam ñaata xët ñoo si nekk.
Waaw, téere bii day 74 pages la, maanaam bu dee jëmmi téere bi, préface yi ci des nag mu lu jaaju ci wàllu sant yeeg wàllu biographie beeg yeneen téere kayit yi ñëw ba mu war a nekk 79 pages. Loolu moom mooy page téere bi. Mu nekk it awaami li ñuy wax 47 lañ ci indi, maanaam 47 ci ay njëfandikaay yoo xam ne boo ko jëfandikoo dana tax xale bi sawar. Ñu xaaj ko it ci ñetti xaaj, ñetti buntu. Benn bi nekk li ñuy wax al awaamil xuluqiya, maanaam yan jikko la sëñ daara bi war a am ak yan jikko la war a fexe xale bi am ko pour mën a sawar ci alxuraan. Sëñ daara bi ak xale bi ñoo bokk muñ, ndax yow miy jàngale faaw nga nangoo muñ li ngay jox xale bi muntu nekk lu gaaw, xelam xale du gaaw, xale yi bokkuñ ay yëg-yëg, xale yi bokkuñ ay at, bokkuñ ay xel, bokkuñ nangam nangam. Kon yow sëñ daara bi faaw nga nekk ku mën a muñ pour li nga bëgg mën a jàll. Ñaareel bi mooy xale bi it mën a muñ, ndax li muy wut si moom it yombut, faaw nga def sa bopp ak muñ, taxoo ko, fexe xale bi taxoo ko. Yow sëñ daara bi nga fexe nekk ku sell, kuy sellal sa diggante xale bi, sellal ga waxtu yi xale bi moom ci yow na nga ko jox, waxtu yi xale bi moom ci yow na nga ko jox. Bul jël xale bi waxtu yi moom nga di ko jox leneen. Ci misaal, sëñ daara bu ñëw ba waxtu ñu dugg 8 heures nga war a jàngale, 8 heures ba midi ci misaal nga war a jàngale, di wuyu téléphone, yaa ngi jël àq jàmbur, yaa ngi ko joxe. Dem di sangu ji, yaa ngi jël àq jàmbur, yaa ngi ko joxe. Di liir sab téere fa ne ko yittewoo xale yi, yaa ngi jël àq jàmbur, yaa ngi ko joxe. Kon li xale bi am ci àq, na nga fexe ba sellal sa diggante yàlla, mooy waxtu yi xale bi am yëpp na nga ko jox. Na nga maanu ci diggante xale yi, bul xàmmee, ndax loolu lu gën a am solo la bokk. Bul xàmmee doomi kii doomi borom alal la, kii doomi ku ñàkk la, kii doomi nangam nangam. Yow loolu bu ko xàmmee sam njàngale, ndax boo ko xàmmee ni nga distingué xale yooyu baaxul, day tax ba xale bi yëg ni dañ koo suufeel moom, daara gi day xat ci moom, day yàkkamtee génn, bu sañoon du fi nekk, mën na koo motiver ci mu daw, mën na ko defee leneen leneen. Waaye na nga am ak maandu yow si bopp, yow sëñ daara bi. Na nga mën a jéggale it, saa boo jekkalee, saa boo jekkoo na nga mën a jéggale. Na nga jàngal xale bi loolu, maanaam bu jàng ne fu xale bi dafa jéyee rek da nga ko war a dóor, da ngaa war a xas, da ngaa war a nangam, déedéet. Mais dee jàngal xale bi ne ko def nga nangam, ba mu xam ne def na nangam, nga jàngal ko jéggale, ba bu ëllëgee du ko def, nga bàyyi ci xel baax baax. Jàngal xale bi na dëggu na nekk ci yow sëñ daara bi, mais na nekk ci na nga ko def ci xale bi it. Waajuru xale bi bu mu la laaj mukk xale boo xam ne dafa naqari xel nga ne ko mi ngi góorgóorlu tubaarkàlla, mi ngi sori, xale bi xam ne yow li ngay wax bokkut ak loolu. Mi ngi jàng moom kay, bu sër mu tari bind, bu sër mu tari raxas, bu sër mu tari nangam, ci loolu demul noonu. Na nga ci bàyyi xel yow sëñ daara bi, boobaa na nga ci bàyyi xel ba jikko yi yow dëggu nekk ci yow, xale bi nga jàngal ko ak dëggu ba lu mën a def lu mu rëy rëy rek boo ko laajee mën na la maa ko def. Loolu ñuy jàngal ay jikko la moom, yooyu duñ ci détaillé ndax day gudd lool. Am na lu ñuy wax al aamil at-tarbawiya, mooy jumtukaay yar, maanaam xale bi war naa bàyyi xel ne yow sëñ daara bi war ngaa fexe jamono ju nekk di indi ay jumtukaay yu mën a jàllale yu am solo. Moo xam ay projecteur la, moo xam ay télé la, moo xam tableau la, moo xam alliwa la, moo xam jumtukaay yoo xam ne daal ay jumtukaay yar la, jumtukaay yi mën a jàllale, jumtukaay yi jàng jàllale yar bi ak xam-xam bi. Bokk na ci yooyu it nga fexe ba xale yi nga xam ne ñoo jàmbaare nga di leen jëfandikoo ci xale yi des, maanaam bu dee téele, bu dee soññi leen ci, bu dee nangam nangam, nga fexe ba koy def ci ñoom. Fexe ba it jël xale bi wutal ko royukaay, Yonent bi na nekk sa roykaay, Sëriñ Tuubaa nekk sa roykaay. Jël kenn ci mag ñi waroon Sëriñ Tuubaa ci njàmbaareem ci nangam, Cheikh Amadou Fadal la nekk sa roykaay, bind na 40 kaamil. Nga jël xale bi, noo tudd? Sëñ Fallu, Sëñ Fallu sa roykaay. Noo tudd? Sëñ Abdou Khadre, Sëñ Abdou Khadre mooy sa roykaay. Noo tudd? Sëriñ Saliou, Sëñ Saliou mooy sa roykaay. Xale bi gëm ne dafa war di nga di ko jàngal, xamal ko histoire ki nga ko naan mooy sa roykaay, xamal ko ni mu daan doxee, xamal ko ay jikkoom, ba xale bi gëm ne noonu la war a mel. Dafa war a nekk Sëñ Saliou muy dox ci ko suuf, dafa war a nekk Cheikh Amadou Fadal muy dox ci ko suuf. Loolu ay jumtukaay yar la yoo xam ne dañ ci war a bàyyi xel. Liñ ci des muy bunt bi ci des muy awaamil an-nafsiyya, mooy xale bi yow sëñ daara bi premièrement war ngaa jéem a xam ilmu nafs at-tarbawiyya, maanaam mooy xam xale bi li koy dikkal ci xaalaat nafsiyya yi, bu maree nan lay mel, bu sonnee nan lay def, bu xiifee nan lay def, bu gisee ab yar. Xale yi nga xam ne bu ab yar den nag ñoom dootuñ jàng. Xale bi nga xam ne bu toogee den rek yow rek dootu jàng, du mokkal. Xale boo xam ne bu la dandee fële dootu jàng, du mokkal. Ñaari xale yoo xam ne buñ dendee duñ mokkal ñoom ñaar ñëpp. Ñaari xale yoo xam ne buñ dendee dañuy góorgóorlu, dañuy jongante, dañuy mokkal. Sëñ daara yi daa war a jàng yooyu. Xale boo xam ne bu tàngee nan lay mel, bu xiifee nan lay mel, xale boo xam ne bu toogee fu xat nan lay mel, bu seddee nu muy mel, xale boo xam ne bu tilimee nu muy mel. Yooyu xaalaat nafsi yi dikkal xale bi da nga ko war a bàyyi xel, parce que xale lu ndaw mën na koo tee mokkal ab journée lëm wala une semaine lëm. Dama ko joxe misaal ci ne ab xale bu doon jógee ci daara ji tey wala ci école bi, wax moroomi xale mi yëpp ne leen man am naa bassin bu mel nangam, wala am naa blouson bu mel nangam, wax ab yére bu mu am, wala am naa dàll yu mel nangam, wala am naa montre bu mel nangam. Ñu ne ko amoo ko, amoo ko, ñëpp ne ko amoo ko, mu ne bu subaa dinaa ko indi. Suba mu nar a sol mbubb moom waxoon, yaay ji ne ko doo ko sol wala baay bi ne ko doo ko sol. Bu dee xale bi am jom lool mën naa du jaar ci daara ji bis boobu wala ci école bi, day daw ndax day rus a dem lam ne woon naa ko indi, jom jee tax du ko def, jom jee tax du mën a jaar foofu. Bu dee koo xam ne ñëw na moralam day yàqu bis boobu yëpp du nekk li xale yi jàng yëpp mi ngi xelam a ngi nekk ci bu xale yi wàccee naan ko la nga waxoon dara amu ci, ana la nga waxoon danga ko indi. Yu sew sewaan yooyu nag suñ daara da ko war a bàyyi xel ci diggante xale yi. Yooyu nag ay jumtukaay la, fexe ba xale bi di sawar, fexe ba xale bi moom boppam it am liberté ci wax ay xalaatam. Boo jàngalekat yow, boo jàngalee yow suñ daara bi ab jàngalekat nga, waaye saa boo wàccee yaay ndey ji, yaay baay bi, yow la xale yi war a waxal, yow la ñu wax xale yi war a di seen soxla, yow la wax lépp yow la ko wax. Kon il faut nga am ubbeeku gu mel noonu, sëñ daara yi war ci bàyyi xel bu baax a baax. Téere boobu nag kon moom lañ bindoon ci tënk bu gàtt rek.
Léegi sëñ El Hadj, jërëjëf si yaatal gu am solo nga, ndax boo seetee sama dégg moo di téere maanaam li si ëpp maanaam nëw ju yar ak teggin moo ko lagal. Léegi bëggoon nañu xam tamit téere ba nga koy bind, est-ce que amoon nga ñu la jàppale si wàllu moyen, ndax xam nañ bind livre xawul yomb noonu.
Jërëjëf, loolu des ci sawar lool, des ci sawar, ndax bind gi moom ak xalaat yi ngay am dellu ci delluwaay yi, loolu xam man alal la, alal ju rëy la, ju riche. Waaye bu loolu noppee nag am na yeneen xeeti alal muy matière boo xam ne faaw mu jàppale ko. Ñi ngi njëkk a tàmbalee, ñooñu dañ leen sant bu baax, ndax am na ko ñuy wax docteur Ibrahima Lo, mi ngi nekk ci ministère de la culture. Kon ministère de la culture ci boppam ñoom ñoo mool téere bi ci fu ñuy wax fonds d'aide à l'édition, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu produit téere moom loola ko tax a jóg ci ministère de la culture. Docteur Ibrahima Lo moom jiite ko, ñu ngi ko sant bu baax, di sant ministre bi, di sant état bi yëpp ci wàllu fànn googu, ndax loolu laal ci état ñëpp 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 ko bokk. Ñoom ñoo mool téere bi, 2000 copies la lañ defar nañ ko ci. Ginnaaw loolu al imam Mouhamed Ahmad Lo nekk Louga moo ñu jokkale ak docteur Ibrahima Lo ba ñu mool téere bi. Ñoo ngi leen sant bu baax a baax, di leen ci gërëm. Ñi ci jaar téere bi jaar seen loxo it ci ñoo xam ne dañ ko doon topp, ñoo xam ne dañoo jàppale transport mu ñëw, ñëpp daal ñu ngi leen sant. Ku mel ni Serigne Seck tubaab bi ñoom di ci jàmbaar wax dëgg yàlla, Moussa Sylla, am na ñoo xam ne téere bi yëpp bind naa ci seen tur, sant leen ci ñu ci doon jàpp. Serigne Cheikh Abdou doon mi waxoon léegi ci coono beeg jàmbaar gi, wax dëgg yàlla du tàyyi, virgule du la ko bàyyee, bu topp daan la pastel point nga fa def, virgule la waroon doon, pastel virgule nga fa waroon def, point nga fa, yooyu du pour wax ne doo bàyyi dara laa jubloo wala misaal ci loolu. Ñoom it ñu ngi leen di sant wax dëgg yàlla, jàppal nañu ci ba livre sotti. Di sant it sunu xarit Serigne Boub CCBM, moom it wax dëgg yàlla di jàmbaar lool ci daara, di jàmbaar ci lépp lu jëm ci wàllu alxuraan. Loolu moom ñëpp xam nañ ko ci ay taxawaayam yu am solo yoo xam ne da koy def ci daara. Waaye bi nga xamee ne livre bi présenté naa ko, dafa daal di jëloon matuwaay ni ma day pare na pour jënd livre bi gratuitement, pour ñu dugg di servir gratuitement. Ma ne ko loolu nag li kon du organisé wu, dana gis ñu jël livre bi ñoo xam ne soxlawuñ ko ndax dañ koy maye rek, am ñoo xam ne danañ ko soxla ci nañ ci jot. Kon li gën a organisé wu mooy nañ fexe ba def ko ci anamu mu am symbole lu mu ndaw ndaw, mu subventionné ko ba nga xam ne tey livre bi bu doon jar 2000 francs, 1000 francs la jar. Waaw, 1000 francs la jar livre bi, 1000 francs lañ ko jaayee.
1000 francs lañ ko jaayee ca bu moom bu doon moom bu ñu ko toppoon sax da ko def gratuitement, mais 2000 yi ñu ko doon jaayee moom moo subventionné 1000 francs yi, moo subventionné 1000 francs yi. Nga xam ne yëkkati kon xaalis boo xam ne lépp mi ngi jëm ci xaaju liñ naroon jëlee livre bi, jagleel ko livre bi pour ñu mën a am livre bi ci prix bu yomb, sëñ daara yëpp mën ci àgg, jàngalekat yëpp mën ci àgg. Ñoo ngi ko sant bu baax CCBM, sëriñ bu CCBM ñoo ngi ko jagleel sant googu. Point de vente yi ci daara yi lay ëppee. Xam nga dañoo organisé wu, Ligue des écoles coraniques du Sénégal dafa organisé wu ci façon ay section yu nekk ci biir réew mi, dañ ko distribuer incha allah ci section yooyu. Biir dëkk bi mu am 24 sous section yoo xam ne ñu ngi fi, dañ ko distribuer ci façon ci foofu. Fu mel ne ku ñuy wax sëñ Fallou Touré ca jàkka ja, incha allah taala ku fa dem moom it da nga ko fekk. Yenn barab yi nga xam ne daal dañuy bëgg daal ñoo am mu yomba am accès, maanaam au lieu sëñ daara bi yittewoo dem ba sori gi di ko jël, mais mu yëg ne fi mu nekk, gox bi mu nekk, téere baa ngi fi, mu ne fekk fa. Loolu lañ fas yéene ak jàngukaay yi fu mel ne école Darou Khoudoss, incha allah taala danañ ko fa jox ko ñuy wax Mame Cheikh Ndiaye. École sëñ Mourtada bee ci bassin bi danañ ko jox ko ñuy wax sëñ Xat Fàkk Sëy. École Ndam bu Alasar bii ci Ndam des ko jox incha allah Oustaz Assane Diouf. Ñooñu daal incha allah taala ma ne sax ne barab la yoo xam ne ku fa dem incha allah da nga am téere, ku jokkoo rek ñu da nga ko am.
Au niveau international, est-ce que am nañ fa?
Waaw, au niveau international jublooguñ ci, xam naa dañ fexe ba tasaaroo ci incha allah taala. Waaye nag yàlla nañ xaj ci bii laay wax, ndax ni ko gars yi tàmbali songe moom yàlla nañ xaj ci 2000 exemplaires ba wutu beneen édition ba wutul lay doon. Danañ fexe it nag mu tasaaroo ci yenn gox yu bare bare incha allah taala. Ñoom même ministère bi ci boppam rek ñoom jox nañ leen ci 300 livres yoo xam ne dañ ko distribuer ci bibliothèque yenn yi incha allah taala. Waaw, kaddu gu mujj moo di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala, sant suñu waajur yi nga xam ne ñoo ñu yar, tette ñu, teg ñu ci lii. Ñu ngi koy wax ci biir livre bi, ci page bi, ci bi ñuy présenté suñu bopp, di leeral ne li ñu gën a neex ci famille bi ñuy delloo bokk na ci famille alquran la, moom lañ judd, moom lañ xam. Sa bàyyi sama bàyyi muy sama maam fari bokk na ci ñu bindoon 40 ñu bindoon Sëriñ Tuubaa ab kaamil ci benn bés, ca muy 40 góor ñu bokk benn askan bindal Sëriñ Tuubaa benn bés ab kaamil, sama maam ca la bokkoon. Loolu kon moom la ñuy jéem a rek dab dabaatal ci yu mel ni di ci feeñal ay mbir. Ñu ngi leen sant nag, di leen ndokkeel, di leen encouragé ci li ngeen nekk, ndax jumtukaay yi nga xam ne moom ngeen yor muy jumtukaay yi tas xabaar yi am na solo lool. Buñ bàyyee terrain bi ñuy yàq rek, ñuy yàq dara du ko jar. Kon yéen wet gi ngeen di bay am na solo lool. Yàlla na yàlla yokkal kattan, dooleel leen ba li ngeen yéene lépp ngeen mën ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Alaaji, xam nañ daanaka jot gi matal ko sax, wante li moom mënta woon ñàkk, ndaxte képp kuy liggéeyal suñu borom moom faw ñuy fësal sa liggéey. Jërë ngeen jëf yéen mbokk taalibe yi leen teewlu seen spécial entretien ak sëñ El Hadj Ndiaye mi nga xamante ne moo bind téere bu am solo boobee. Di leen fàttali comme ni nga ko waxee, point de vente yi bëri na te njëg gi daanaka jafewul, 200 rek la. Ñu ngi sàkku tamit képp ko mën na nga dem wut téere bi, ndax am na solo trop, te téere bi lu muy jàngale am na solo lool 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 lool. Ñoo ngi leen sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Jërë ngeen jëf, tawfeex.
Bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw. Uqal bukaa wala saddaati maay bëgga way, tey jii ma way fi sangub góor ñépp yàllaaw. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp yàllaaw. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp yàllaaw. Ku mel ni ma musu fi am ku dootu fi am te dootu am fii ci duniyaa, wóor na yàllaaw.